Asalaamualeykum, asalaamualeykum. Maa ngi nuyu ñi teew ci salle bi yëpp, di am mbégte jël kàddu ci kanamu assistance bu am solo bi, mais surtout ci jotaay boo xam ne suma nawle yi ma ko seqal dalal nañu xelu réew mi, dalal nañu xelu sénégalais yi, dalal nañu xelu képp koo xam ne sa yaakaar tas na ci nguur gi nga xam ne ñaar ñu tële, ñaar ñoo xam ne bi ñu jotee réew mi ak léegi puusuñu paasuñu. Tey jii le sénégalais yi gën a sonn, tey jii la borom kër yi gën a jaaxle, waaye tey jii la sénégalais yi am yaakaar ci tànneef bi gën. Tey jii la sénégalais yi gën a am yaakaar ci ce bloc générationnel bi jàkkaarloo ak yéen, te kenn ku nekk ci ñoom ngeen mun a jàkkaarloo ak ñoom ne leen gàcce ngalaam. Chers collègues, je voudrais vous rassurer. Les déjà choisi la coalition Sàmm Sa Kàddu. Tout de suite bi may ñëw, bi ma xoolee ci rond yegg si fii, bi ma yegsee dama ne l'honorable député maire nañu nangu ne juum nañu, salle bi ñu defee. Xel dal na ci. Dafa ne ma: cher frère, waa Bakel dañu nekk ci ay jafe-jafe, kon defoon lu mag day am lu muy niru. Bi mu ma ko waxee, j'ai compris que c'est une autorité soucieuse de l'avenir, mais surtout ci nekkin ak dëkkuwaayu sénégalais. Ci jamono bii ñuy wax ak yéen, boo demee ca Bakel, nit ñi jaaxle nañu. Boo demee jamono ji may wax ak yéen, Awunde fu ci nekk ci dëkk yooyu am nañu ay jafe-jafe. Leen génne. Loolu nag li muy wane mooy ne dañu am ay njiit yoo xam ne gouvernement boo xam ne état boo xam ne état lambatu la, parce que ndox mi sonal le nord du Sénégal biir na ma ne fii ak 10 fan dana yegg Ndar, parce que lu nuyoo Podor xam ngeen ne waa Dagana dégg nañu ko.
Te bu boobaa Ndar la jëm, et ku nekk xam na ne Ndar le système d'assainissement mënta dékku crue boo xam ne dex gi dafa génn jëm si ci kër yi. Mais ci moment boobu la am waaju yabaate, ci moment boobu la waaju yolam geño, ci moment boobu la waaju amul benn xalaat, ci moment boobu la koo xam ne amul kàddu, ci moment boobu la am koo xam ne nee na day or xaalis bi jëmewu ko ci ñu jaaxle de. Xaalis boobu moom moomu jëmewu ko ci ñoo xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw de. Nee na pour boppam la taxan féetale boppam, kaay leen cotiser ma ma dem campagne. Dama koy fàttali ne ko Sénégal yemul ci wàllu politique dong. Bër Bachir moo génne xaalisam, yeneen ci ay doomu Sénégal génne seenu gafa ngir taxawu waa. Waaye ci jamono boobu moom monsieur le président délégué auprès du premier ministre ma ngay tambal mbalu ca Kédougou di fa nekk ci campagne électorale. Li ma bëgg ngeen bàyyi moo di ne Sàmm Sa Kàddu ci waxtaan yoo xam ne maa ngi koy waxtaan ak ñoom démb, ci waxtaan woo xam ne tënk nañu ko ci leader yi, danañu sol suñu dàll dem fa nga xamee ne moom mooy le nord du pays di Bakel, fekk leen ci seeni jafe-jafe. Leader, monsieur l'honorable député maire, xam naa fi seen xol toll ci Sénégal. Anta yow yaay nga, lépp lu jëm ci njaboot gi da nga ciy bàyyi xel. Wóor na ma ne lu ngeen am yéene ngeen ko waa Bakel, lu ngeen am yéene ngeen ko waa Yafera, lu ngeen am yéene ngeen ko waa Balu. Damay sàkku ci yéen ñii ñu organiser téléthon pour waa Bakel ak ñi nga xam ne ñu ngi ci ay jafe-jafe. C'est une réponse. Ce sera la réponse. Ce sera la réponse aux amateurs. Ce sera la réponse aux stagiaires. Ce sera la réponse aux arrivistes. Nga xam ne nee nañu bu subaa dañuy woote, dañuy ketooy. Nee nañu yéen biir na leen ne ket boobu ñuy def suba dóor marto dong la. Yéen biir na leen ne ket boobu ñu ne dañ koy def suba dañu bëgg a tuur lëndëm nit ñi. Waaye bu yoboo ñoom ñu xam ne man Bougane ak waa Sàmm Sa Kàddu ànd nañu ak ñoom ci la haute cour de justice. Haute cour de justice bi ñu ne ñoom dañu koy taxawal, danañu ci ànd ak ñoom taxawal ko, parce que nag haute cour de justice boobu dana lijjanti sàcc yu yàgg yi, waaye dana lijjanti sàcc yu bees yi. Ko sénégalais yi ginnaaw engagement ak détermination boo xam ne ñun ñi am nañu ko ci seen ñàkk jom, ci seen tële, ci seen xamadi, ci seen reewandegu yi jéggi dayo, ci seen wax yoo xam ne kenn xamul fu ñu ko jëlee. Dégg naa kenn ci ñoom naan ku sàcc xaalis bi bu ko sàccee moo tey, waaye gouvernement gatsa gatsa bu yeggee ci ministre maa tey, xam ngeen ne kon yegg na. Waaye nag ma ne le message, c'est le 17 novembre, Inch'Allah. L'opposition sera majoritaire à l'Assemblée nationale.
Takkkatu juuti yi danañ ñu abal, cuune yi danañu fi puus, ndax sa xandang yi danañu randu, opposition bi jël majorité. Vive la coalition Sàmm Sa Kàddu, vive l'opposition sénégalaise. Jërë ngeen jëf.
Vive la coalition Sàmm Sa Kàddu, vive les leaders de la coalition F24.